Ginnaaw bu ñu santee suñu wasila, ziyaare ko, di ñaan mu yàgg fi, sëñ Bassirou Mbacke. Ñu koy ñaan jàll nuyoo bi mu jàllaleel ñu ko si loxo xalif général des Mountakha Bassirou Mbacke, nekk xalif général Porokhane, te Yàlla def tey muy xalif général des Mourides. Li may wax fii, li may question bu may laaj mooy municipalité bi. En tant que maire, man taalibe laa bala may doon maire. Kon bu màggal jotee, comité d'organisation bi, municipalité bi day dissoudre, ñëw dugg ci biir comité d'organisation bi. Waaw, day ñëw dissoudre, dugg ci biir comité d'organisation bi. Lépp lu comité d'organisation bi da def ak lu ñuy def benn lay doon, ndax mairie bi loolu lay doon. Donc lépp li nga xam ne ñun yor nañ ko, ñu koy def, danañ ko ci def. Day intervenir ci yëpp, dañ def de travail administratif bi, def travail taalibe. Waaw, mooy lépp li nga xam ne war nañ koy def, muy ci affaire désintoxication, setal dëkk bi, dimbale nit ñi, taxawu nit ñi ci hébergement bi yëpp, dañ siy dugg. Ba pare nag nekk nag takkaayu rek bokk ci liggéey bi comme nu ko taalibe yi defee. Donc daal loolu mooy suñu kii ci mairie bi. Waaw, donc waaw.
Babacar Ndiaye, préfet département bu Nioro. Ñi ngi nuyu bu baax Serigne Bassirou Mbacké Porokhane, di ko gërëm ci teewaayam ci réunion bi, di ko sant, di ko gërëm tamit ci ñaan yi muy ñaanal ko réew mi, di ko yóbbante nuyoo bu sell ci sëñ Mountakha, xalif général des Mourides. Tey nag dañu woote woon lu ñuy tuddee CDD, comité départemental de développement, ngir waajal màggalu Poroxaan, màggalu Soxna Maam Jaara Buso, édition 2022. Ñu jàpp ko ci le 10 février 2022 fële ca Poroxaan, muy événement religieux bu mag de dimension internationale. Laaj tamit taxawaay gu mat sëkk ci wàllu accompagnement état ak ay service am. Moo tax ci ndigalu sëñ bi ak en relation ak comité d'organisation bi nga xam ne moo ko présider, ñu teel cee jóg pour def réunion bi. Dajale nañ nag service yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo war a intervenir pour ñu am màggal gu mucc ayib. Déglu nañu comité d'organisation bi ak sëñ bi, ñu xamal ñu li nga xam ne moom mooy seeni bëgg-bëgg ak aussi la fa nekk ci ay jafe-jafe, ñu war ko saafara. Bu ngeen seetloo, lépp luñ fi waxtaane rek ci njëriñu askan wi la jëm ak ci li jëmloo dëkk bi ci kanam. Kon loolu ñun ñëpp la concerné. Ba tax na sant nañ sëriñ bi bu baax a baax ci biñ ñu ko xamale, waaye tamit bu ñu gëstoo ñaax nañu service yi nga xam ne ñoo ko war a def, ñu taxaw ci bu baax te ñu bañ koo waaj, ndax li des ci màggal gi yàggatul, 2 weer ak lu teg rek la. Kon liggéey bi dafa war a door léegi. Waaye nag alhamdulilah, suñu xel dal na, ndax engagement yi fi service yi jël, am nañ yaakaar ne danañ ko mën a matal. Bëri na ci nag yoo xam ne yu am solo la, mën nañu wax sax ne yëpp am solo, waaye dinaa ci fàttali rek yenn yi nga xam ne yu ñu yitteel lool la. Bu ci jiitu mooy mbiru ndox mi. Am na jéego yu bari yiñ ci def nag ak waa Flexeau, waaye tamit dina laaj ñu góorgóorlu ba ndox bañ a manqué. Lépp lu mu laaj danañ ko jéem. Beneen bi mooy courant bi tamit, dëkk bi dafay màgg te.
Te dafa am ay installation yu fa nekk yu mel ni ay forage, laaj courant bu bari. Senelec jël na ci ay engagement pour forage yooyee ñu wutal leen seeni courant bopp, su ko defee dëkk bi gën a mën a féex ci wàllu boobu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waa Senelec jël nañ ko comme engagement, lu mel ni ligne boobu ñu war a def Taïba Niassène, Porokhane, jaar Daaru Salaam. Loolu aussi lu ama am solo la. Waaye 1000 compteurs yi nga xam ne aussi dinañ ko indi, loolu tamit baax na lool, ndax dina tax képp ku bëgg a abonné rek ci Porokhane ak li ko wër nga mën ko am ci diirub 2 fan bu baree ba bari. Kon loolu ñu ngi ci encouragé bu baax Senelec. Mbiru assainissement bi aussi, maanaam li tax ba dëkk bi set ak yu mel noonu, UCG indi na ay xarale yu bees, ay jumtuwaay yu bees yu am solo yoo xam ne su ko defee ci màggal gi, am nañ yaakaar ne danañ def ay jéego yu ama am solo ci wàllu boobu. Wàllu wér-gu-yaram bi tamit, ku ne xam na ne ba léegi mbas mi jógeegul ci àddina bi. Kon ni ko sëñ bi waxee rek, dana baax ñu bàyyi ko xel. Ku bëgg a vacciné wu nga ñëw vacciné wu, dinañ def dispositif en place bu mel noonu. Yoon yi tamit, yoon yi dina baax ñu yeesal leen. Yoon yi jëm Poroxaan yëpp ñu xoolaat ko, defaraat ko. Waaye biir Poroxaan tamit am na yoon yañ fa tàmbali woon, incha Allah wax nañ waa Ageroute ñu góorgóorlu ba àggali ko te def yeneen tamit. Dëkk bi dafay soxla yu mel noonu, dafay màgg te dafay soxla tamit modernisation. Loolu aussi lu ama am solo la, dinañ ko saytu ak ñoom, dinañ ko toppatoo ak yeneen ak yeneen. Yaatu na lool, waaye di leen wax rek ne laxasaayu nañ ñun ñëpp takku pour liggéey pour que màggal gi ñu mën ko réussir ngir jëmmi borom bés bi, ndax màggal gi dafa doon événement boo xam ne dañ ko jagleel Soxna Jaara, muy figure emblématique ci mouridisme. Waaye tamit màggal gi dafa nekk occasion pour que ñu xayma dëkk bi fi mu toll, ñu xayma li mu laaj ci développement, ñu def ko. Loolu aussi dafay baax ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Danañ ci góorgóorlu, di ci sàkku ñaanu sëñ bi, di wax ñëpp rek ñu mobiliser wu pour que ñu mën a réussir événement bi. Jërëjëf.